Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Man El Hadji Amadou Cissé, porte parole waxtaan bi nga xamante moom la ñu bëgg a amal tey ci turu waa Aar Li Ñu Bokk bu département bu Tivaouane. Yàlla dogal tey ñu daje fi ay parti politique, ay mouvement citoyen, ngir waxtaan ak askanu Tivaouane ak askanu Sénégal ci xew-xew yi nga xamante ne si moo am ajuma bi passé fii ci suñu gox di Tivaouane commune. Tivaouane bi nga xamante ne si mooy dëkku Seydi Hadji Malick Sy, ñëpp xam ni c'est la ville lumière. Yàlla dogal nag ñu am fi loo xamante ni si daf fi am. Ñun nag ci suñu biir ñu ni ah, loolu nag wax dëgg Yàlla dañ koy naqarlu. Dañ koy naqarloo mooy ay xale yu jóg comme niñ ko defee ci réew mi yëpp, di toj, di yàq, mu doon loo xamante ni si kenn cautionné wu ko. Ñun ku ñu xam xam ni wax dëgg Yàlla lépp luy combat citoyen, ñun ñoo nekk ci kanam di ko xeex guddi ak bëccëg. Nekk ay parti politique, parti bu mel ni Parti démocrate sénégalais, parti bu mel ni PASTEF, parti bu mel ni SPD, Synergie pour le progrès et la démocratie, ak yeneen parti yi nga xamante ni si jàpp naa ni xëy na bëggoon nañoo ñëw mais accès guñu. Ah, tey nag ñu bëgg waxtaan ci suñu frère Mouhamadou Lamine Niang. Mouhamadou Lamine Niang bi nga xamante ni si déjà militant wu Parti démocrate sénégalais la, mais ñëpp xam nañ ko tamit militant wu mouvement citoyen yëpp la, ndaxte Mouhamadou Lamine Niang suñu mag la, nekk koo xamante ni si c'est un fonctionnaire, surveillant général bu bloc scientifique bu Tivaouane, juboo ak ay mbokkam, juboo ak waa dëkk bi, nekk koo xamante ni si c'est un régulateur social, nekk président association parents d'élèves bu CM Ababacar Sy, le premier CM du département de Tivaouane. Ñu xam ko ci lu baax, xam ko ci yiw, xam ko ci vraiment encadré suñu doom yi. Yàlla nattu ko nag ajuma bi passé ba xale yi di yëngu-yëngal këram ak tali bi, route nationale bi, même pas moins 100 mètres, xale yi daw dugg ci koñu këram. Yàlla dogal fekk ko mu def ko ay travaux foofu ci këram, di élagué ay garab. Ah, natt ñëw dal ci kawam. Natt boobu nag ñun ñu ngi koy ñaawlu ba fa ñaawlu yem, waaye ñëpp xam nañu ñun suñu diggante ak autorité administrative yi nekk ci dëkk bi, moo xam muy le préfet du département Makan Mbengue, moo xam muy le commissaire Bara Niang, mooy moo xam le commandant de la gendarmerie. Vraiment ni ñu nekkee nekkin bu rafet la, ndaxte lépp lu mu sa xew, wax dëgg Yàlla dinañu woo ñu toog waxtaan ba trouver ay solution. C'est pas la première fois Tivaouane di organiser ay marche, mais yaakaar naa lii am keroog ñëpp xam nañ ni loolu kenn kenn rafetlu wu ko fii ci dëkk bi.
Natt bi lan la, natt bi?
Natt bi mooy Mouhamadou Lamine Niang dañ ko jàpp depuis àjjuma. Yàlla dogal bañ koy jàpp mu jàppanteeg force de l'ordre yi. Jàppante bi nag parce que bañ ñëwee di ko jàpp, moom dafa yëkkati ay loxoom, mais nag ba mu yëkkati ay loxoom, xëy na am na ay gan yoo ñëwoon en renfort, xàmmewuñu ko. Wax dëgg Yàlla ñu jàppanteeg moom ba dóor ko. Dóor yooyu nag dem na ba àgg ci baaraam bi damm ci loxo càmmoñam, am ay dagg-dagg. Yàlla dogal ajuma bi dem na fa seeti ko, mais le commissaire Diop, wax dëgg Yàlla moom tamit il a collaboré, mu xamal ñu wax dëgg Yàlla da ngeen bàyyi ba ñu déglu ko, su ko defee après ngeen ñëw ñu waxtaan. Yàlla dogalul ñu waxtaan, waaye kilifa yi tàyyiwuñu boobu ba tey. Le chef de quartier du quartier Kër Maas dem na fa, autorité yépp, képp koo xamante ni si dox lu baax moo tax a jóg dem nga fa, ba ci préfet sax, la conseillère Sobel Ndiaye miy toog sama wet interpellé na ko, mu xamal ni ko man tamit naa ci dox lu rafet, parce que aussi tamit réer réew bu amee, yaakaar ne waxtaan rek la ñu mën a def pour génn ci solution bi. Lii am nag vraiment yaakaar naa ni police loolu taxu leen a jóg, parce que xam nañu police suñu ay frères lañu. Te wax dëgg Yàlla la adjudant Sow, muy adjudant Gaye, muy le commissaire Diop, muy le commissaire Bara Niang, ñun ñëpp suñu xarit lañu. Ñu am collaboration bu rafet ci dëkk bi, ñu xamante bu baax a baax a baax. Ñun nag lépp luy injustice duñu tàyyi di ko xeex, parce que lii ñu teg Ousmane Sonko ñun dañ ko rafetluwul. Loolu bépp képp citoyen am nga ci sañ-sañ. Kon donc loolu ba tey dañu ko ne di ko xeex, waaye waxuñu kenn ku jóg di yàq wala nga yàq alalu réew mi wala nga yàq alalu jàmbur. Mouhamadou Lamine Niang du santaane loolu, ñun ñii ànd ak moom tamit du santaane loolu. Kon donc loolu boo amee ba mu am ay dérapage, jàpp naan li gën a rafet rek mooy ñu jéem a seet wax dëgg Yàlla ni ko sarale.
Ba Mouhamed Lamine Niang bi nga xamante ni si ñëpp xam na ni mag la, parce que ku làq 55 at nekkatoo xale, yaakaar naa tan na leneen du dul wootee vraiment ay trouble à l'ordre public. Kon donc loolu njuumte la boo xamante ni si am na. Kon donc nañ seet ni ñu koy saafara. Ni ñu koy saafara mooy dañuy ñaan autorités yi, à commençant par le préfet mi nga xam mooy suñu kilifa ñun ñëpp, di ñaan le procureur Babacar Diop bi nga xamante nit ku baax la, nit ku jullite la, di ñaan le commissaire Bara Niang bi nga xamante wax dëgg Yàlla suñu collaborateur la, ak tous ces collaborateurs yi ànd ci police di liggéey, que lii nañ ko teg ci suuf. Ñu ngi leen di ñaan lillaahi jimi wa rasulillahi, nañu bàyyi Mouhamadou Lamine Niang mu dellu këram, parce que Mouhamadou Lamine Niang, sa place n'est pas, yaakaar naa ni, en prison. Kon donc loolu daal mooy li nga xamante ne moo ñu fi dajale woon tey. Ñu koy ñaan ci turu Aar la ñu bokk, di ko ñaan ci turu tous les partis politiques yi nekk fii, PASTEF, PDS, SPD, les khalifistes, ñëpp. Waa réew mi sax tey déplacé wu nañu sax ñëw seeti ko à travers leur frère Matabara Seck. Kon donc ñun Tivaouane at mën nañu vraiment am ay divergence, mais je crois que ñun ñëpp benn lañu. Nit ku nekk nag am nga sañ-sañ bokk fa la neex, mais jàpp naa ni lii xew nii kenn rafetlu ko. Xale yëpp bàyyi nañ leen ba mu des Mouhamed Lamine Niang. Donc kon ñi ngi demandé daal vraiment autorités yi ñu wicc ndox mu sedd guy. Mouhamed Lamine Niang moom ci boppam, ñun dinañ ko ñaan moom it Yàlla dégg lépp loo xam ne teg nañ ko ko mu jéggale, ndaxte Yàlla ci boppam loolu la bëgg. Parce que tamit xam naa ne loolu la am vraiment ñi ko def xëy na dañ koo xamul rek, waaye Mouhamed Lamine ku xam xam ne nitu jàmm la, nit koo xamante ne si nit ku taxawu askanu Tivaouane la, nit ku bëgg Tivaouane la. Kon donc ñu ngi ñaan ci turu Aar la ñu bokk, ci turu parti politique yi ñu dajale fii, lillahi jimi wa rasulillahi, ci turu kilifa yi, vraiment ñu dimbali ñu ba ay bi yem fii tey. Vraiment Mouhamed Lamine Niang dem fanaani këram. Loolu mooy li nga xamante ne si moo waraloon suñu point de presse. Donc waaw.
Ko daal am na constat médical, est-ce que am na certificat médical?
Tout à fait, certificat médical am na ko, incapacité de 20 jours. Je pense que loolu am na ko, parce que tamit tout citoyen bu dem hôpital, nekk fonctionnaire, war a liggéeyi, donc nga am blessure, il faut nga fa certificat médical pour au moins mu protéger wu, parce que dafa woon a xëy liggéey, mais fii ak 20 fan mënut a liggéey. Te jàpp naa ne tamit bi ñu ko seetaatee suba war naa delluwaat hôpital. D'après le médecin li mu ñu wax démb, nee na suba dafa am rendez-vous pour orthopédie bi daal di koy mën a gis, parce que dañ ko defal attelle lañ ko defal. Donc loolu yëpp nañ ko jéem a féetale suñu gannaaw rek. Li am solo daal mooy wér-gu yaramam moo ñu yitteel. Ñi ngi ñaan daal wax dëgg Yàlla kilifa yi bàyyi ko mu dellu këram, ay njabootam yóbbu ko jëm ko faj. Je pense que daal loolu la ñuy demandé vraiment, di ko ñaan kilifa yi ñu jàpp ci ba Mouhamed Lamine Niang dellu këram. Loolu daal mooy li nga xamante ne daal mooy dajale woon fii. Su ko defee ñu bàyyi ak suñu frère Assane Diop bu coordinateur départemental bu PASTEF, moom it wax dëgg Yàlla mu indi ci xalaatam ci wàllu français, di xam ne daal li ñu tax a jóg daal ñun jàmm ak salaam moo ñu tax a jóg. Je vous remercie.
Est-ce que bi mu nekkee, ma baal ma rek, bi mu nekkee si loxoy alkaati yi, amoon ngeen ay écho si traitement bi, nan lañ ko téye woon foofu?
Waaw, xam nga ba mu gaañoo àjjuma, xëy na boobu la les tensions yi dafa xawoon a metti. Donc ñëw nañu, waaye bëgg ñoon ñu gis ko, parce que tamit loolu moom xëy na seen liggéey la. Waaye loolu teewul tamit ba ñu xëyee suba ga, moom en tant que donc détenu, moom it xam na ni loxo bi metti na, moom it daal leen demandé ne damay dem hôpital. Ci lañ ko accompagner yóbbu ko hôpital. Ñu tamit fa lañ ko fekk. Wax dëgg Yàlla bañ demee tamit may nañ ma man mii personnellement ma gis ko, waxtaan ak moom, ne ko nag vraiment doyen, il faut nga commencer lekk, xëy na métti na, li la teg nii métti na, waaye nag li ñuy wax toujours rek, njaboot nga yor, xëy na lépp mu këpp ci kaw moo gën a mu këpp Yàlla ci kaw ñeneen. Kon donc moom nangu na ndogal bi, vraiment nangu na ndogal bi, mi ngi faju, ñu ngi koy taxawu. Donc li ñu bëgg rek ñun actuellement mooy que ñun yëkkatiwuñu dara, wootewuñu lenn du dul jàmm ak salaam, que Mouhamed Lamine Niang génn fee mu nekk, delluwaat këram ci jàmm ak salaam, ñu jéem a xool ni ñu defaree suñu dëkk bi. Loolu daal mooy li nga xam moo ñu yitteel.